Salaam salaam, nuyoowaat di bëggee di leen ziar bu baax. Maa ngi ñaan nag képp koo xam ne déglu nga sama vidéo bi, maa ngi ñaan nga partagé ma ko donte benn nit. Vidéo bi nag, Moustapha Messere, yow yaa ko moom, booyu Antoine bi nga xam ne yow yaa dëkk Touba. Moustapha Messere, damay jaar ci sa tur, mayu ma la promo de, dama la yàgg jéppi. Yow dangaa yaakaar ne la nga defoon Babacar Sarr, ñu baal ma ci tur bi ma tudd Babacar, maa ngi jéggul, ca jamonoy Macky Sall nga dem porte ko plainte, tëj lu ko Jurbel, nekkul ci man. Nguur googa jeex na, nekkatu fi. Vidéo bi ma la defal nag moo metti sa xol, ndax vidéo bi tisaaroo na. Nga woo ma téléphone, live fal nga ma démb Facebook, envoyé nga ma live bi PV. Man duma ragal. Nga jël ko envoyé ma ko sama PV TikTok, ma envoyé la sama numéro téléphone ne la woo ma, man duma tapet. Nga woo ma téléphone, maa ngi yow déggante nañ ci téléphone, dégg nga la ma la wax, dégg naa la ma la wax, maa ngi lay xaar. Waaye Moustapha Messere, duma yow te doo man. Maa ngi lay nettali benn histoire boo xam ne nag xam nga ko, te yow xam nga ne preuve mi ngi ak man.
Naby Vision.
Dinaa ci tudd koo xam ne nag yoonam nekku ci, waaye duma ko tudd. Waaye waa ji jóge woon Gore, ndax bokku ci, yoonam nekku ci, duma tudd turam, muy waa ji jóge woon Gore ñëw. Yow Moustapha Messere, nga dem ba ci peggub jumaa ji di 28, jege jumaa ji lool, nga luyee fi benn appartement. Bi nga fi luyee benn appartement, waa ji jóge woon Gore moo fa jënd ay matelas dugal ko fa, def fa ay wantiloo, nga fay iri ay xale yu jigéen. Benn Moustapha Messere, teel man maa la ko jox, su jaree ma leeral ma leeral. Beneen bi ci topp, Moustapha Messere, yow doo pep doo tus, yow ay fili réseau ngay liggéeyee, amoo dara. Antoine la doon jox bii ngay jaay xale yi, ñu leen di jàpp, ngay menacer xale yi, di tëjlu xale yi. Loolu jeex na, si fini gas yi. Man maa la ko wax, man Adama, te soo ko déggatee man mi maa la ko wax, man jeeg bi déggoo ma de. Moytu leen ma yéen, ragaluma leen. Barki Serigne Saliou Mbacke, ragaluma leen, billahi wallahi ragaluma leen. Moustapha Messere, yow ñi nga daan àndal bokk ak ñoom benn parti, daan leen abal kër googu, danga daan wax ay xale yu jigéen ñuy vidéo ñooñu di la ko jox, nga di leen ko santaase. Moustapha Messere, beneen bi ci topp mooy fii li courant, fii li réseau yi nga doon liggéey, danga doon sàcc courant ba ñu jàpp la, di sàcc courant ba ñu jàpp la. Yow nekk ci dëkkub Serigne Touba bii bu sell bii, di sàcc courant ba ñu jàpp la, ñëw ba ci peggub jumaa ji ci 28 appartement bi. Su ma la ko waxee di nga ko xam bu baax. Man la nag sa téléphone boobu noonu, yow ñi nga bokkaloon nekk APR, am na ci ñu bëri joo xam ne yaa ngi ak seeni vidéo. Moustapha Messere, demal sawi te tëddi, duma yow te doo man. Boo amee fit nag, kaay ñu jàmmaarloo. Maag yow nag mos nañoo daje fii nu mu tudd Mariana, ngay def benn interview. Xam nga man xam naa journaliste yi ba nga xam ne moo la invité woon, moom xam na, man xam naa. Sawil te tëddi. Benn message bu ndaw nag laa la jox, benn bu ndaw bu ndaw laa la jox. Sa téléphone yi jamono ji danga koo fay, numéro bi nga ma woowee piis bu bees la, danga koo jënd. Dégg nga la ma la wax, dégg naa la ma la wax. Man ragaluma, duma la dépassé. Vidéo boobu nag boo gisee ma supprimer ko, du ragal de. Ñu bari dañ ma woo ne ma Adama musoo saaga. Man musuma saaga, man musuma saaga. Ba ci seexaan bu États-Unis sax woo na ma, sama xarit boobu ak ñi ma bëgg ñu bari woo nañ ma téléphone ne ma Adama saaga jàpp la. Vidéo bi boo xoolee démb laa ko supprimer woon ci guddi gi. Yow nga ma woo, bul xëy suba jàpp ne li nga ma woo moo tax ma supprimer vidéo bi, déedéet. Maanaam ñu bari dañ ne ma saaga jàpp la, te am na ñoo xam ne bu ñu la seetaanee dañuy jàpp ne da ngay bëgg a mel ne ñoom. Te yow Adama dafa am lu la nit ñi xoolee, muy ngay wax dëgg, di def dëgg ba ñëpp di la seetaan, di la partager. Bul saagaate. Moustapha Messere, ragaluma la, waajuma laa ragal, te ragaluma lu jege, lu la jege sax ragaluma ko. Man la, man la. Te billaahi wallaahi, su la neexee nga jox ma fu ñu daje, man ak yow. Ma jóge Dakar ñëw ba Touba, ma ak yow ñu daje. Lu waaye man sa moroom def, nga xam ne man duma cuune, duma tàppet, te bu boobaa duma ànd ak kenn. Yow ngay tàppet. Yow Antoine a taxoon yow ngay jël booyu Touba yi. Antoine a taxoon yow ngay def naka sa dul noonu. Nguur googu jeex na, gas yi. Teel li ma la wax nag.
Naby Vision.
Sa téléphone boobu téye ko bu dëgër. Appartement boobu xam nga la nga fa doon def. Bul ma fontoo, bu leen ma fontoo. Dama dëkk Touba, Ba pare nekkoon ci seen biir. Déggu leen ma de, yéen dama leen a maîtriser. Lu ngeen ma yoreel tas leen. Maa ngi toog di leen xaar. Nee nga danga may way yow, waay yow Moustapha Messere, maa ngi lay xaar. Maa ngi tuub, maa ngi Dakar, maa ngi Kër Massar. Jox naa la sama numéro nag, envoyé naa la sama numéro, déggante nañ. Kon xam nga ragaluma. Kon boo ma bëggee localiser, di ma localiser, xam fu ma ne. Te boo ma woowee, laaj ma foo nekk, ma wax la fi ma nekk, nga ñëw Dakar nga fekk ma fi. Wala nga woo ma, ma fekk la Touba. Yaa xool lu ci gën a yomb rek ma def ko. Vidéo bi nag dama la alerter, su doyul nga wax ma, ma dolli. Te li ma yor nag, su ma ko génnee di nga xam ne lépp dëgg la. Te man du ma menacé nit te yoralu ma ko preuve. Ne lu may menacé nit rek dafa fekk ma am lu ma ko teel, loo xam ne bu ma ko génnee ñëpp xam ne du ma waxantu. Yow nag, booy yi ngay yabal nii ñu di ma commencé woo nii, nañu toog. Du ma tàppet te du ma ko fajloo kenn, man maa koy fajal sama bopp.
Naby Vision.
Maa ngi à ma manière, man à ma manière. Ma boole ci sax sama français yu xuur ay sax dama déggi français nag, dama waaru man. Moustapha Messere nag, maa ngi woo xale bi sant Seck de te dëkk Touba. Xale bi sant Seck te dëkk Touba, maa ngi koy woo de. Xam nga ko nag, te dëkk Ndindi, xam nga ko, maa ngi koy woo moom di.
Salaam salaam patriote yi, maa ngi siyaare ñëpp, di bëgge ñëpp, di kontaan ci ñëpp. Patriote yi, dafa am ay kaddu yu ma bugg a sani, di bëgge ñëpp nag. Ku lu patriote maa ngi lay bëgge. Dafa am loo xam ne dañ cee war a jàppale suñ bopp, jàppale ci le président Bassirou Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko. Dañoo ànd ak moom di xeex depuis 2021 ba tey Yàlla indi leen au pouvoir. Mais dafa am loo xamante ne dañ ko war a bañ. Li ñu war a bañ mooy kuy patriote tey xeexoon, amaana tëjoon nañ la, wala tëjoon nañ ku la jege, wala bunduxataal nañ la, wala def nañ la lu ne.
Naby Vision.
Tey ñi ñu doon àndaloon di xeex la Yàlla indi ci pouvoir bi. Tey ñooy kii mooy président, kii mooy premier ministre. Mais dafa am loo xamante ne dañ ko doon laaj ñun di ko xeex, muy liberté ak justice. Tey patriote bu def sa live, jël nit di ko yekk lu ñaaw, di ko wax lu ñaaw lu ne, ba procureur autosaisiru ci yow, Ousmane Sonko du la défendre, président Bassirou Diomaye du la défendre. Te dina naqari ci seen xol torop, dina naqari ci seen xol torop. Tey ñu gis ab patriote boo xam ne ci combat bi la bokkoon, wax lu tax tey ñu koy yóbbu kaso ci seen nguur, dina leen métti torop. Loolu nag liñ leen ci mën a jàppale mooy ñu bañ a dugg ci yenn détail, def live, jël nit di ko yekk loo xamante ne mooy loolu, di ko wax loola ak loolu. Peut-être xëy na bariwul ci patriote yi sax, mais nag nañ ko éviter, moytu ko bu baax a baax, ndax dafa am loo xamante ne moom lañ doon réclamer naan justice bu leer, justice bu indépendance.
Naby Vision.
Kon loolu la ñu mën a jàppale président Ousmane Sonko, bañ a dugg ci yenn détails yi, ñuy bañ di dugg ci yenn détails yi, bañ di def live di dugg ci yenn détails. Xam nga tey lan moo ñu war protéger Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye? Manipulation yi ne ci réew mi, nga xam ne suñu xëyee ñu ne ñu ngay wax lu dul ay fen, ñu fexe ba ñu bañ ñoo gañe ci population bi, comme niñ ko defee depuis 2021. Lu ñu jabloo si lu ñu teg ñu teggi ko, te boobu ñoom noonu nekkoon pouvoir. Lu ñu teg ñu teggi, foofa lañ suñ xeex war a jëm, mais pas nekk tey jii def sa live, jël nit di ko yekk lu mel ni xel. Bu procureur autosaisiroo ci yow rek, Ousmane Sonko dina am lu ko naqari trop, président Bassirou Diomaye dina am lu ko naqari trop. Kon nañ leen jàppale ci loolu, nañ leen jàppale ci loolu, te xam ne seen xol bëggul mukk tey ñu gis ab patriote boo xamante ne tey jii dafa doon saaga nit ba tey ñu jàpp ko di ko yóbbu ci yoon. Loolu du luy neex président Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Président du PASTEF, du doon lu ko neex mukk, te du noo neex benn patriote, du ko neex.
Li ñu tëjal ci nguuru Ablaye Wade, nguuru Macky Sall rek, 2021 bu tey ba 2024, liñ ci tëj rek dafa doy. Kon nañ éviter lu baree bari ci lu mel noonu, parce que ñun ñoo doon wax ne changement lañ bokk, changement lañ bokk, justice, indépendance lañ bokk, liberté lañ bokk. Kon tey jii am nañ ko, nañu jàppale ñii nekk ci boppu réew mi te nga xamante ne tey ñoom lañ àndaloon di xeex, Yàlla def ñu bokk leen, am ci ñoom yaakaar trop. Nañu éviter yenn wax yi nga xamante ne tey jii procureur mën na autosaisir ci yow bu am yum teg ci sa kaw. Nañ leen moytu loolu, dimbale leen ci loolu, dimbale ci suñu bopp. Kenn bañ a saaga kenn, ñuy def ay débat yu am solo, yu am njëriñ ci réew mi, bañ di def ci yenn débat yi nga xamante ne tey jii ñoom la ñuy wax seen bopp opposition jël. Xam nañ ne du dem, du dem, waaye nag buñ leen topp ci rythme boobu, nañ leen topp ci rythme xam-xam bañ leen nekke bañ nekke woon ak ñoom.
Naby Vision.
Bu ñu defee ñu démentir ko, teg li réalité bi, nañ continuer ci loolu, bañ a dugg ci diabolisation yi nga xamante ne def lay indi ay saagante, ay waxante lu ñaaw, ay lu kenn xamut, di jël yu ñaaw yu salte di ko teg ci deru jàmbur. Yooyu nañ ko éviter, nañ ko jël teg ko fale, indi ay débat d'idées yoo xamante ne ñi dana am njëriñ ci ñun, dana am njëriñ ci ñi ñu jiite, dana bégloo ñi nga xamante ne ñoo ñu jiite te ñu am ci ñoom yaakaar. Ñu jubli ci loolu, bañ a dugg ci détails yi, saagante, xasante, waxante lu ñaaw, jël nit taf photoom di ko yëg, musiba naaru laay boo xamante ni kenn du ku ko wax sa baay wala lépp lu tax ci yow lu la neex. Kon nañ éviter loolu te jàppale président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko, dimbale leen ci wax yooyu ba nga xamante ne tey jii ñoom du ñu toog mukk gis procureur di autosaisir ci benn patriote tey ji ko teg loxo di ndax ay lan live bu mu def wax ci nit loo xamante ne mooy loolu. Kon vive le président, vive le Sénégal, ca kaw ca kanam Rek moo fi ne.
Naby Vision.